Salaamaaleykum mbokku internet El Vision Média, maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di am mbégte ak bànneex saa su nekk di dikkaat ak yéen seen plateau yi nga xamante ni moom la leen jagleel ci li nga xam ne mooy le point sur le Covid 19. Tey nag ñu am benn invité boo xamante ni kenn dootu ko présenté kenn, mu nekk benn artiste Beuz MC yi nga xamante ni fi mu toll nii ñëpp xam nañ ko ci commune bi, même en dehors de la commune aussi tamit ñëpp xam nañ ko. Beuz, maa ngi lay nuyu.
Waaw bro, maa lay fay. Xam nga rek di nuyu waa, xam nga, El Vision nice na quoi, vraiment. Xam nga, di nuyu aussi waa Diamaguène, xam nga, di masawu sénégalais yëpp, monde bi wóor waa ci métit bi nga xam ni mbas bi nga xam ne tey, xam nga, am na fi quoi, voilà.
Voilà, Beuz MC, ñu nar a waxtaan ak ñoom tey ci feebar bi nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna, lëmbee Sénégal. Parce que yéene waxtaan ak moom aussi ci suñ commune bi nga xamante ni fi lañ dëkk, muy mu Diamaguène Sicap Mbao ak aussi bu commune bu Tivaouane Diacksao. Beuz, première question bi ñu lay posé mooy: gis nga li nga xamante ni joxe nañ ko. Depuis le 2 mars la fi feebar bi dugg ba léegi mu ngi yokk, malgré que ñu ngi am taux de guérison boo xamante ni bu extraordinaire la. Feebar bi mu ngi yokk. Tey jii nii lan ngay wax ci par rapport ak feebar bi avant ñu ñëw ci message yi?
Waaw, xam nga, natt bu ñëwee si dëkk, je pense que kenn warul xaar sa morom quoi. Ñëpp war a jël seen matuwaay, rawatina banlieue bi surtout. Donc xam nga, ñu ngi remercier, xam nga, ministère de la santé parce que ñu ngi def lu am solo. Xam nga, ñu ngi def lu am solo parce que ba ci wér amee rek nit ñi am nañ confiance. Mais ça veut pas dire que wér nga, virus bi mënu la dalaat quoi, parce que gars yi kenn trouvé gu gas vaccin bi, kenn gisagu ko. Donc loolu yëpp ku ci war a taxaw dëgg, xam nga, ku ci war a taxaw dëggantaan dëggantaan mooy ku ci dul xaar kenn, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen. Ku ci nekk da nga war a xam ne bu la affaire bi jàppee, di nga ko yóbbu sa kër, di nga ko yóbbu say copain, di nga ko yóbbu ci jaaykatu soow bi, ci jaaykatu bitig beeg mayga beeg yëpp. Te nekk na loo xam ni am na ñoo xam ne sax defuñu ko seen xel. Donc man may ñëw bi sànq, jotaay yi ma doon gis avant ay coronavirus moom laa gis. Xam nga, arrêt bi ñu taxaw, ñoom laa gisaat ñu taxaw. Dafa am ñoo xam dañ ko banaliser de telle sorte que loolu c'est grave quoi. Donc foog gars yi bàyyi ci xel, ñu jéem a jàppalante. Man damay gis ni rek bu ñu muñee tuuti rek, ñëpp respecté, xam nga, sart yi. Je pense que du yàgg ak ñun quoi. Dina dem ba après ku nekk doxwaat soxlaam, parce que amatuñ cas importé, ay cas contact la ñuy am, ay cas communautaire. Te fii ak cas communautaire yi jeexul, cas contact yi day am. Te Yàlla ñu Yàlla dimbali sax ba mu bañ a dugg fu mel ni Diamaguène Sicap Mbao wala ay yeneen secteur. Yaa ngi dégg ay Kër Massar. Kër Massar tout près la. Donc am na yenn affaire yoo xam ni nit bu ciy dof doflu di yëg ne ay nit ñi ngi ciy dee, man kooku mënuma la considérer comme nit quoi. Damay jàpp ni kon tayeef la loo xam ni da nga naan non, dal na ma, mun naa wér suba. Non non, bu mu la dal, parce que yow en tant que jullit wala nga nekk catholique, sa xel fu mu war a njëkk a nekk mooy bu ma dalee ku ma koy wàll, man maa gàddu àq boobu. Donc loolu la quoi, nañu dimbalante te Yàlla tax, nañu dimbalante te Yàlla tax quoi, ñu jàppalante.
Comme ni nga ko waxee noonu. Population bi dafa mel ni ci daa am ñoo xamante nii ba léegi ñoom ils sont inconscients, ba léegi ñoom xamuñu gravité maladie bi. Te boo gisee tey ay États-Unis, ay Espagne, ay Italie, ravage yi nga xamante ni moom la nekk di def foofu. Des fois da ngay gis sax ñu def ay vidéo di comédie ci feebar bi te xamuñu ne instant yi l'heure est grave. Est-ce que aussi tamit il faut état durcir li nga xamante ni mooy sanction yi?
No, état lu mu mënti def, te mi ngi def sax quoi, lu mu mënti def, dafa am ñoo xam ni dañoo réew, nga baal ma ci gàttal ci terme bi quoi, dañoo réew. Fii gis ñu lu leen tiital, ah, du ñu tegu ci code. Tey boo xoolee couvre-feu bi, premier jour bi nu mu demee, ñëpp dem tëju seen kër. Teg ko ci yoon. Donc la moo tax ñun sénégalais ñu dem ba ñuy yaree noonu, ñu koy nangu ci jàngoro boo xam ne bu la jàppee mun na jàpp sa papa wala sa yaay. Te luñ ci wax mooy arrangé wul sax mag. Te feebar moom kenn bëggu ko. Déjà boo waree xëy liggéey mu jàpp la tey, palu rek bu la jàppee di nga toog benn presque un mois, 2 mois boo xam ni sa léppay tëju, sa job day yàqu. Donc lii c'est du sérieux quoi, foog gars yi bàyyi ci xel, surtout banlieue bi. Man fi ma dëkk di xëy di jàkkaarloog ñoom, ñooñu laa mën a conseiller.
Parce que ñoom aussi ñun banlieue bi ñu ñoo gën a bañ a respecté affaire yi. Parce que da ngay romb jotaay teg caayan bi fii, tout ça mel ni dara xewul.
Non, c'est-à-dire tëju leen 20 heures seen biir kër yi, ça ne veut pas dire que waroo moytu. De 8 heures à 19 heures, contact yi ngay def ak yi ngay dugg yëpp da nga war a moytu, parce que virus bi fu muy jaaree day jaar par voie aérienne, ñëpp xam nañ loolu quoi. Fii lay jaar sa bakkan wala sa gémmiñ. Bu fekkee amoo masque, yaa ngi dégg, comme ñun xam nga suñu commune gis nga nu mu doxee, yaa ngi dégg, da ngay jéem a moytu. Boo amul masque rek moytul, moytul, parce que tey bu doon yow rek kese lay dal, amul problème yow sa bopp, mais bu la dalee di nga wàll ñëpp. Foo jaar mën nga ko wàll nit kooku, wàll ko keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon donc kan ñuy jóge ci cas communautaire yi. Te lu ci gën a garaaw mooy ministère de la santé di ñu joxe site na la Diamaguène la xew wala leneen ak leneen. Kër Massar sax mën nañ la bañ a jox koñ bi. Kon donc ki nga xam ne kooku la dal Kër Massar koñam, yow qu'est-ce qui te dit que mu ngi ñëw sa koñ di traversé? Donc moytu la quoi, moytu la. Bu ñu demee nag ba jàngoro bi ñëw nekk loo xam ne da ngay moytu say waa kër, moytu say parents, bu egg foofu, kon war nga xam ne lii c'est du sérieux quoi.
Te ñu siy dee ñun gënuñu leen, tubaab yi si gaañu gënuñu leen, américains yi tey ay noir lañ comme ñun. Léegi ñun sénégalais, ñun ñooy kan, ñun ñooy ñan quoi, ba duñ jël li au sérieux mu teel fi génn, comme que amatuñ cas importé. Pour man léegi ça reste dans nous quoi, ñu xool nan la ñuy def. Mais nag li ñuy wax de sensibilisation bi du doy. Ko rawat na sama secteur Diamaguène, amuñu sax ay jumtukaay pour génn ci ay produits antiseptiques, doo ko fi gis. Xam nga, parce que xam nañ vie bi nu mu demee fii. Mais ku ci nekk na nga dem ci jënd sa saabu, maire yi xam nañ li may wax, përngalu saabu damay jar 30.
Fanweer, waaw.
Nga jënd ko teg ko sa buntu kër, ku ñëw raxasu, parce que virus bi day takk sa loxo.
Sa loxo lay jaare.
Te mënoo toog benn 5 minutes doo laal sa bakkan wala sa gémmiñ wala sa bët.
Yombul.
Donc li ñuy ñaan daal Yàlla rek, parce que ñun comme jeunes yi comprendre nañ. Mag ñi nga xam ñi ngi ci kër yi, nañu jéem a jël affaire bi au sérieux, jël seen matuwaay, bañ ko rusee kenn nag. Loo xam ne bu la jàppee jàpp fa mu lëmb, bu ko rusee kenn. Te danger bi ci nekk, du ma ne danger bi sax mu dal la nga wér la. Danger bi ci nekk mooy mu dal la ñu xam ne dalaa dal. Ñaan ma ko Yàlla, mais fan ngay ñaanete jabar ak esprit sénégalais bi ñu may la ko, dañ naan ki daa am jàngoro.
Waaw, par côté boobu aussi gis nañu sénégalais bu ko nit amee ba pare, dañ koy daw, soit ñu koy tooñ.
Voilà.
Esprit boobu tamit loo ciy wax?
Yaaram, tuberculose nii la fi meloon. Tuberculose mosa bu la mosaan a dal, dañ lay beddi. Tey lañ commencé di ko faj ba mu wér. Corona bi nag moo gën a garaaw loolu. Gis nga lèpre nu mu meloon Sénégal, Gaana.
Ngaana, waaw.
Ba naan askan bi askanu Ngaana la. Doo fa sëy ak yeneen ak yeneen. Corona bi noonu la fi nar a jur. Moo tax xam naa gars yi am idée di nëbb ñan ñoo ko am ak ñan ñoo ko ñan ban secteur la amee affaire yooyu. Donc ku ci nekk, boo defee loolu sa xel rek, war nga xam ne tax yow mooy ki ngay génneel bëgg ko ngeen am projet de mariage, def seen projet de vie yëpp. Dooy dof dof ba corona bi dal la te moytu woo. Mun na la dal nag ci ndogalu Yàlla, parce que kenn xamul. Virus la boo xam ne kenn du ko gis. Mais mu moytu, nga moytu ba mu dal la moo gën ngay dof doflu ba mu dal la. Parce que boo moytu ba mu dal la sax, yow waslu nga àq.
Waslu nga.
Mais booy dof doflu ba mu dal la, ki nga ko wàll yaa gàddu àqam. Ki mu ko wàll sax yow yaa gàddu àqam. Ki mu ko wàll, ki mu ko wàll yow yaa gàddu àqam. Donc loolu nit daf ci war a jël, xam nga, matuwaayam quoi, voilà.
D'accord. Aussi tamit nga nekk artiste, te ku wax artiste wax engagement. Tey jii nii feebar bi def bi mu duggee si dëkk bi ba léegi, gis nañ ay artistes yu bëri, ñii génne nañ ay clip, ñii def nañ lii. Tey Buzz MC lan lañ mën a xaar si moom?
Waaw, xëy na maa ngi doog a def émission. Parce que man bëgguma télé di trop pour fës. Yaa ngi dégg? Bëgguma la artistes yi di dund pour fës. Taxaw saaga sa morom pour ñu xam la. Bëgguma di bokk ci ay mouvement di jël xaalis opposant yi. Bëgguma Macky Sall du ma accueillir palais ci ay fonds urbains, bëgguma loolu. Parce que ku dee ak sa bàmmeel, ñun dañoo ñëw fekk fi dund, judd fekk fi xaalis, kon dañ ko fi bàyyi ñeneen dundee ko. Kon ku ci nekk sa biographie ak sa image da nga ko war a defar. Man maa njëkk a def son ci Covid 19 Sénégal, maa ko ci njëkk a def. Maa ngi ko def samedi, maa ngi bind son bi ay 3 heures du matin. Benn samedi ñu mixé ko 4 heures, 5 heures, ma xaar 17 heures ma génnee son bi. Dimanche bi Pape Sidi Fall woo ma ay 3 heures du matin, invité ma, parce que lii sama mission la. Xam nga, mënoon naa dem nekk beneen, def ko leneen, def ut beneen métier boo xam mun naa si, xam nga, dóor. Mais lii sama métier la. Kon donc dama ci waslu àq def te Yàlla tax quoi, voilà.
D'accord. Aussi tamit, à part son bi, est-ce que am nga leneen loo xamante ni peut-être def nga ko pour jàppale population bi, même bu fekkee tamit les moyens ne sont pas réunis, les moyens ne sont pas réunis?
Waaw, xam nga, en tant que porteur de voix, sa first moyen bi nga war a def rek mooy nga éveiller nit ñi. Nga bind sa son ci sa xel, wane sa image.
Joxe.
Bu la 10 personnes dégloo sax, xam ni kii nii kat li mu wax nii dëgg la.
Jéem na.
Man premier son ma njëkk a génnee, maa ngi naan bu kenn tiit. Boobu sax amaguñu yenn cas yi fii, mu ngi doon noonu, ñu ngi doog a am cas Touba bi. Bu kenn tiit, fii Yàllaa fi ne.
Touba bi, waaw.
Parce que man ba ma duggee ci xool YouTube, gis affaire bi ni ñuy propagé wu ay France, Italie, xam nga, ak Chine ni mu fa meloon, ma xalaat ne bu duggee Afrique day cóol. Ma xëy dégg cas Touba, dama ne kon carrément affaire bi carrément ñun bu ñu ci teelul jóg day metti. Sama son boobu que par cœur ma ba léegi dama bind ñëw prise, gars yi enregistré. Sur le coup la ma benn gars yi ma dugal ko, mu ne ma lu tax nga ne bu kenn tiit, fii Yàllaa fi ne, Yàlla tiif. Ma ne ko ñun on est ici, xam nga, d'un pays bi nga xam dañoo pauvre. Ñun fii pauvreté bi daf fi yàgg ak ñun. Imaginel maladie bi dugg fi di law. Kon ñun Yàlla rek moo ñu mën a dimbali ci lii. Kon nañ jël kurus yi, xam nga, Yàlla tif ñaan.
Ñaan.
Xam nga, mag ñi nga xam ne ay kilifa la, ñu def ay dog. Ku nekk tëju ñaan. Bu ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali sax ñu xam nga ñu bañ a mel comme yeneen dëkk yi quoi. Waaw, donte gënuñu leen nag. Voilà.
Nga nekk artiste aussi, di voyager, di génn, di dem ci yeneen communes yi, di dikk ci biir Sénégal. Tey bu ma la waxoon tey nga defal ñu bilan comparatif entre suñ communes yi, ni muy doxee ak yeneen communes yi, tey loo may wax?
Waaw, suñu commune ni muy doxee ak yeneen communes yi ci genre ci côté.
Côté Avancement quoi, waaw, autorité yi ni ñuy gérer seen commune.
suñu autorité yi. Waaw, man dama noonu sax suñu autorité dootuma ci wax, parce que Diamaguène foog ñu xaw ni xam ni Maire bu toog sax, chef de quartier sax sa mbindaan la, parce que day moom ngay ñëw ma lay jox domicile. Kooku yaa ko dénk say affaire.
Yow la fa toogal.
Préfet sa mbindaan la, parce que boo soxlaa yenn si moom ngay dem mu jox la ko par force. Képp ku ñu fal maire, ah, dan la fal pour nga nekk mbindaanu société bi. Mais Yàlla ñun daf ñoo nattoo Diamaguène Sicap Mbao ak Diamaguène Tivaouane Diacksao, ñu am ay maire yu ñàkk jom, amuñu jom. Parce que xam nga lan laa tuddee ñàkk jom? Am nga salaire, yaa ngi raasaatu say budget, yaa ngi dégg, di teg, waroo di dóor, waroo di dóor.
Kon ñoom dañuy dóor.
Yàgg na, yàgg na fi. Parce que tey say militant, ku ci nekk bëgg na am kër, ku ci nekk bëgg na am oto, ku ci nekk bëgg na sol costume mel ni yow, te ci xaalisu jàmbur ngeen koy defee. Le fait que tey bu dee fonction publique moo jël kenn mu toog, kooku am na salaire am, yow maire am nga sa salaire. Le pourquoi nag li nga xam ne commune bee ko moom nga ciy toog di leen nax, di dem di jëli ay chaîne YouTube, xam nga tey ku mel ni benn, xam nga, ngeen baal ma quoi, nga jël benn El Vision corrompre ko mu ñëw toog, mu nga wane benn siwo, benn satala, xam nga, benn paan, xool affaire rek nday dikke yooyu seen clan ngeen ñëw jox leen ko, après mu jeex, ñu xam ne yaa ngi loog. Nit du liggéeyee noonu, te ku dee ak sa bàmmeel. Bu fekkee nag carrément alalu jàmbur da nga koo jël di ci dóor, après doo am mujj gu rafet, te loolu ku nekk war na ci bàyyi xel. Yaa ngi dégg? Ñun nag loolu mooy suñu nattu fii Diamaguène Sicap Mbao. Ba pare public bi dañuy nelaw fa lay waa Diamaguène Sicap Mbao xam ni ñaari mairie budget yi ñuy am yëpp pour ñoom la. Ñun waruñu xaar état ci dara, surtout Diamaguène Sicap Mbao bi nga xam ni 79 quartier la, te cas social bi daf fi am, soxlawuñu seta la. Li ñuy doyee siwo, ay siwo yu 100 eau de javel lu ñu koy doyee, soxlawuñ loolu. Yow mu ngi sa gàlle, ampagaay mu ngi sama gàlle, whatever. Mais ana budget bi nga xam ne tey nañ ci jënd dund, xam nañ ñi nga xam dañoo sonn, ñu dem jox leen ko, sans pour autant ngay jox sama militant sangam naan parti sangam la bokk, xaaral ma dem jox ko ko. Léegi nag ñàkk jom weesuwul loolu, ba pare ngay def loolu ba pare tourner bëgg ci boole ne yow da ngay dem ak sañ-sañ ci alalu jàmbur. Ñun loolu moo ñu sonal. Doo fi gis tali bu baax ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Te un maire laa wax de, da nga war a jël sa décision, xam ni soo fi jógee da nga war a nekk benn monument, ñu naan ah, diw de moom fi nekkee kat def na dara. Man de deuxième si su ma Yàlla defoon maire Diamaguène, wax dëgg fa Yàlla, ak Covid 19 bi nu mu taxawee, dinaa jaayante joxe sama salaire. Su ma amee ay yére ma joxe, ma joxe ko, sol culotte kese pour nit ñi xam ni man bëgg naa leen. Donc mënu ma concevoir, surtout restez chez vous. Mairie romb naa fa démb, ñu def ay rest, ñu bind restez chez vous. Restez chez vous avant coronavirus. Mooy nga jël xaalis commune bi dem ba Mbaaw tabax fa kër nga dëkk fa. Fatou Bintou Ndiaye xaw ma dem ba Maris dëkk fa. Yow nga ñun ñu toog fii, lii ñëw nga ñëw naan restez chez vous. Donc xaalis bi nga jël dem tabax ci loolu, yaa ngi dégg, di dóor di ko jox say militant, loolu noonu mënoo ñu rester les si mënoo ñu gëmloo restez chez vous ba ñu gëm ni dëggu na ci yow. Donc ñun loolu mooy suñu problème ci commune bi quoi.
Ci mairie bi sax dañ ciy taxaw tuuti, parce que gis nañ mu jënd ay madaar, ay affaires yu mel noonu, ay gel, distribuer ko ñi nga xamante ne ñooy district sanitaire yi. Bien vrai que sax loolu baax na, dañ koy rafetlu. Mais tey est-ce que amul woon loo xamante ni moo gënoon am solo, comme par exemple li nga xamante ni mooy jënd lekk? Parce que tamit bu ñu la nee toogal seen kër te amoo loo lekk, bu la Covid 19 reyul, xiif rey la. Donc tey est-ce que gis nañ yeneen mairie yoo xamante ni jënd nañ ceeb, ñiy jël ay plus de 100 millions daal di koy jox seen société wala seen i citoyen wala seen i population? Tey ñun ba léegi ñun suñu maire gisaguñ ko ci dara dara, wala suñuy maire gisaguñ leen ci dara, à part li ma cité léegi.
Waaw, mooy li nga expliqué sax, parce que fi nga dëkk, je pense, parce que li nga expliqué, même boo fi dëkkul comprendre nga commune bi. Mooy Coumba Ndoffène Fall. Ci boppam xam na kër yi am problème, parce que fii la juddoo, xam na dëkk bi, xam na kër yi nga xam ne bu fa dugalee dara, même bu dul coronavirus dina leen dimbali. Mais ñoom dañoo am benn erreur boo xam ni ñi leen jege duñ leen ko wax, mooy lépp lu ñuy def dañ koy politiquer. Yow alalu jàmbur mu ngi mel ne mooy nga lebal ma 100 000, mu ñëw di la ko fay ànd ak ay borom tama. Loolu da koo jar, tëgg tama jaru ko. Lii c'est du sérieux. Man lu ma doon gënal mooy mu taxaw génne benn budget na kat teg naa lii pour Diamaguène Sicap Mbao. Fatou Bintou Ndiaye génne benn budget teg na kër, teg naa lii, parce que jar na sax jaay seen kër yooyu nga xam ne ci xaalisu commune bi lañ ko jëlee, ñu jaay ko, jël xaalis bi dugal ko ci commune bi, na kat ñun ñoo def lii parce que lii c'est du sérieux. Mais man dama naan ku bëggul sa commune rek yaay am image boobu quoi, yaay am geste boobu noonu. District yeeg hôpital yeeg yëpp, état ñun na leen gérer. Ñun duñu ay ngaa ko ñuy dem di profiter pour def ay image, xam nga, pour gars yi gis leen ñuy wax. Loolu du deal bi. Sa waay, dañu waxante dëgg.
Mais tey lan lañ war a xaar si ñoom exactement tey?
Su ma la ko waxee day mel dama leen comprendre. Mooy li ñu meloon ak ñun démb ba léegi, xanaa noonu la ñu kon nag ñoom. Bu dee ay gor lañ, bu dee ay gor lañ, bu dee dañuy xaar état bu ñëwaatee tam day cóol. Dañu waxante dëgg, parce que affaire da nday dikk lañ koy def. Kee àndul ak man, kii moo ànd ak man, xaar ma jox ko pour mu jox ay meeram. Man gëwma loolu. Lu ma gëm mooy nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Bu fekkee état bi indi na ko dugal ko ci commune bi, nañu bàyyi muuroo bi, nañu bàyyi muuroo bi.
Chaque instant ñuy gis ay cas yu gën a garaaw war ci jàng Yàlla. Maa ngi expliqué démb benn lës diwaan ji laa ci waxtaanal, ma ne ko est-ce que xam nga ni ñiy joxe ay milliards dëggantaan yoroon nañ ko? Yaa ngi dégg? Mais la moo tax ñu ñëw ci média bi ñi xam ne ñoo ko joxe, ñi joxe xaalis bu bari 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 bari, safaan moo am ñu doog ko génnee. Kon dañoo ragal Yàlla ci loolu, yaakaar dañuy dee. Xaalis da nga koy génne ci sutura, joxe ko ci sutura. Yaa ngi dégg?
Def te Yàlla tax.
Man tey li may def sama secteur ak feneen ak feneen, barki rasulillahi, yaakaaruma ci benn scène El Vision taxaw di ko filmer. Yaa ngi dégg? Ku may filmer fekk ma sama concert, sama liggéey, mais li may def ak nit ñi di leen ko jox wala di ko dund ak ñoom, loolu ça n'engage que man ak ñoom. Donc ñun commune boobu la ñu commune boobu la ñu Yàlla nattoo ay maires yoo xam ne chaque instant ci fitna la ñuy teg, dañuy teg ay deal. Kon donc jeunesse bi ak population bi boobu ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu, xam ni dañoo am mbindaan fal ko, na def lu yoon, bu ko deful ñu xool nan lañ ko fi jëlee. Te nag gars yi yeewu nañ de. Commune Ndofène Fall, population bi jépp bu ñu ko jéppi ak Fatou Bintou Ndiaye, bu ñu xamoon loolu jépp bu ñu leen jéppi, ah tuub sax di def lu rafet mënatu ko dindi.
Waaw. Mais population bi tamit, est-ce que amuñu ci benn part de responsabilité? Parce que au départ, Macky Sall moom choisir woon Coumba Ndoffène Fall. Madame Baldé la choisir woon pour mu nekk maire. Mais gars yi ñoom ñoo dem choisir ki nga xamante ni mooy Ndofène. Kon tey est-ce que lim ñuy nekk di ñu def nii, wala li ñu yaakaaroon ci moom bu ñu ko amul, ñun tamit est-ce que amuñu ci part de responsabilité?
Non, c'est-à-dire mooy li ma la wax rek, fépp foo dem am na féeg, am na ñoo xam ne ay rasaatu côté mairie lañ. Comme ni ngay gisee booy bi dem fora toog ci taatu pono bi pour nag bi puus ak mu raas ngooñ dem jaar ko beneen pas. Loolu am na, mi ngi existé ci mairie yi. Am na ñoom ay dóorkati mairie lañ. Maire bu ñëw ñu toog ak ñoom, ñoom ñooy dem nag, ñoom ñooy dem corrompre les analphabètes, ñi nga xam ne xamuñu, ñu dajale leen def leen ci ay oto yóbbu leen. Mais it's time commune bi comprendre, te incha Allahu dinañ comprendre, te am nañu commencé comprendre, parce que xam nañu léegi commune bi am na budget bu ñu fay voté. Déjà imagine toi ñu ngi ci lan, ci période ngalaxi nii nga récupérer ay millions, bu dee 10 % la nga jël 7 % yi téye ko, 2 % yi ngay joxe 5000 5000 5000. Loolu est-ce que loolu du gàcce? Est-ce que loolu du gàcce? C'est-à-dire gis nga dëggu dafa am solo. Xam nga la moo tax dëggu am solo? Li ngay def da nga koy def te Yàlla tax, doo ci xaar benn retour. Mais bay dóor tôt ou tard moom Yàlla moo lay weer, parce que nañu woon dëgg, mën a récolter ay millions nag, boole ko ak matériel, jël matériel yi filmer ko, téye xaalis sa poche, xool ñu la neex affaire de nga jox ko ñooñu, après mu jeex, mënu nekk. Donc on est fautif ñun population bi. Am na si ñoo xam ne tey xamuñu dëkk bi di riir. Xam nga surtout xam nañ ma baal quoi, surtout tamit sama mbokk ñi nga xam ne dañuy def mbalax, nañu xam ne musique bi ñuy def donc la quoi, musique tagaate la, mais nañu jéem a xam ne tamit ah waaw nañ non tooñu ma, parce que ñoom ñëpp suñu am samay gaañ lañ, mais nañu comprendre wala ñu comprendre wala ñu bañ a comprendre, laajte ni commune dafa am nu muy doxee.
Yaa ngi tooñ de.
Man je préfère dëkk bi ñu koy defar di ko assainir muy nice, yaa ngi dégg, ko ñuy jël xaalis bi di ko tas si nit ñi. Man loolu dama préféré loolu, voilà.
D'accord. Ñu ñëw ci côté ni muy subventionné ñi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bi. Am na boo xamante ni moo ci gënoon indi coow, mooy subvention bi nga xam ne moom la joxoon artistes yi. Parce que am na ñu mu ko jox, ñooñu beroo petoo séddoo ko. Ñeneen ñi daa xool ñi ko neex, mu jox leen li nga xamante ni mooy subvention. Yow jotoon nga ci wala?
Non, man j'étais pas au courant. Man Ndoof soxlaatuma xaalisam. Te bu non si dama naan soxlaatuma xaalisam, kon dama gedd subvention bi, parce que man nit ku am ngor laa, nit ku am ngor laa, soxlaatuma xaalisam.
Mais subvention bi yaa ko moom.
Li ngay wax ni nag ñu koy dund ak ñoom, nañ ko dund ak ñoom, parce que maa leen jiitu foofu ci respect, doon ko teg ci yoon. Mais man ku bëggul sama commune bëgguma la.
Kon da ngaa jàpp ni Ndofène bëggul commune bi.
Mook Fabintou Ndiaye bëgguñu commune bi, parce que Fabintou Ndiaye bu doon bëgg na commune bi rek laa la expliqué, ah bu génnee jàddu koñam rek kalandoo yi marché Diamaguène lay seen na defar foofu.
Mais
Amoo moyen boo ko defaree, sa salaire nga am, jaayanteel, yaa des bonnes volontés kat lii laa bëgg a defar. Pet patel bi la ñu war a bàyyi ak dóor yi. Sama waa ji, avant ngay nekk artiste amoo dara, nga ñëw nekk artiste nga siiw, ñu xam ni buzz mi amul talent, ñu jékki-jékki gis na nga saaga président wala nga kii, nga jékki-jékki dawal oto bu 300 millions. C'est le même cas ak mairie. Mënoo dëkk fii tout près, xëy nekk maire 2 ans, nga jékki-jékki dem maris jënd fa kër, kii jënd mbaaw kër.
kiy jënd ma.
Nañu waxante dëgg. Man de wax dëgg fa Yàlla, su ma Yàlla faloon dara ruus naa loolu.
Est-ce que foofu noonu da nga bëgg a wax ni ñoom seen kër yi ñu jënd ci xaalis askan bi lañ ko jëndee?
Yàgg na.
Mais est-ce que am nga ci preuve loolu?
Non, du ay preuve, du ay preuve. Li ma la wax leer na naññ. Ku yàgg a dóor loo def duñ ko gëm.
Ay dóorkat lañ.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Non, loolu moom du ma ci d'accord quoi. Parce que sànq tamit wax nga ni comme Ndofène buggul commune bi, kii nu mu tuddati, Fat Bintou Ndiaye aussi nga ni buggul, mais buñ buggul woon commune bi tey du ñëw déclaré wu bëgg a nekk maire, te ñu ngi def ay effort quand même aussi. Loolu tamit di nga ko reconnaître.
Xam nga xam nga déclaration mairie, ah Ak nekk maire, ça fait deux. Seen liste conseil ñaata lañ? Dañoo am chance su nekk maire. Suba yow bu la neexee nga dem bokk ci liste conseil, ñu voté su kiy génn, gars yi teg ay deal, jox xaalis conseil, ñu ne yow la ñuy fal. Bu nekkee gëmoo commune bi nag.
Kon ay deal moo leen teg foofu.
Non, ñun on a compris. Foog gars yi xam loolu. Bi ci des mooy li gën a ñaaw mooy ay nit fal la, nga dem ba toog bedd ñi, wor ñële ba pare tëj sa bureau. Ñi nga xam dañuy am problème sax duñ la bëgg a gis, duñ la mën a gis. Loolu foo ko teg? Kooku tey bu xëyee ne la tuxu naa, loo jàpp ne doo jàpp ne daf la teg deal.
Parce que pour confirmer li ngay wax nii.
Waaw.
Jeunesse am bi, xam nga jeunesse am bi dafa amoon ñoom ak problème. Dalaloon nañ ki nga xam ne mooy coordonnateur bi ci suñu émission. Ñu waxtaan, mu ne ma ni leen ba xam ñoom dañuy laaj xaalis maire wala dañ koy chantage ay poste. Ñun ma noonoo, ñoom considération la ñuy laajte maire, te maire te leen nangul jox considération. Maanaam ay nit yoo xamante ni ñoom yëguñu tinuñu. Ñoom ñu xeex combat bi ba jot ko, ñooñu la maire xëcc teg ci wetam.
Waaw, loolu on peut dire loolu seen problème la, am ay ñoom ay politiciens seen biir la quoi. Mais man je parle au nom de la population pour ñu yeewu, pour ñu xam ne ñun il est temps ñu jël kenn teg ko ne la lii lañ bëgg, nga leeral nañ ñu mbir yi, ñu xam ne sa salaire ngay lekk. Boo waree def dara sax ñun ñoo war a dajaloo la kat nañ ko may ni ndax sonn na suñu. Mais mënuñu gëm fal nit mu xëcc mallette bi teg ko à côté, dañuy wan ay pot, ay pot ndaal, ay kubéeru boisson ak yeneen ak yeneen. Gars yi seen YouTube bi ñëw filmer ko, jëm géwél yi tëgg, ñu def ko ci YouTube bi, partage ko. Après noonu naa maire a ngi liggéey. Liggéeyul. Suñu maire yi amuñu jom, maa la wax loolu, liggéeyuñu. Parce que tey boo génnee rek tuuti rek, boo génnee tuuti di nga xam ne sax am na maire yoo xam ne sax mënuñu, mais ñu ngi jaayante. Ba pare dafa am loo xam dafa am solo, mooy worma ak respect ak ñi nga xam ne ñoom nga dëkkal, ñu xam loo xamul, déglu leen. Ñi nga dëkkal ñu xam loo xamul, da nga leen di déglu. Man nag je dis que fii laa juddoo, Diamaguène, fooyee naa fu ne, kenn ëppale wu ma fi. BFEM moo ma génnee Diamaguène, kon du ma seetaan Diamaguène ñu koy négliger. Képp ku mën a def pour mu avancer, ànd na ak yow. Képp ku bëggal jàmm, bëggul Diamaguène, man déclaré naa la guerre.
Déclaré nga ko guerre.
Voilà.
Aussi tamit ñu yëg ni am na ay distribution aide alimentaire yuy ñëw. Tey te kuy ñëw ci commune ku nekk da ngay jaar ci kilifa bi. Moo xam ci maire bi lay doon, wala préfet et tout ça. Te premier magistrat ville bi maire la. Donc tey aide alimentaire yooyu, ñenn ñi sax ñu ngi naan nañ ko jox force de défense et de sécurité yi. Mais bu ñëwee tey ci mairie bi la war a jaar normalement. Tey jow buñ la boo doon joxe tey conseil waa mairie bi wala maire bi tey nu mu war a distribuer affaire yi, parce que mën nañ ci dugal politique. Ku nekk sama militant ma jox la, ku nekkul sama militant ma jox la. Tey bu amoon conseil booy jox maire bi côté boobu, lan lay doon?
Mais tu as répondu la question. Question bi répondre nga ko. Affaire de nday dikke la. Bu duggee fii ñu sonn duñ ci jot. Est-ce que xam nga ni don mën na dugg ci commune bi, am ñu ko recevoir Kër Massar, am ñu ko recevoir fii ak leen, parce que Beuz day jege maire, récupérer affaire jox ko gelam bu nekk Thiaroye Azur. Moo tax ma ne la gars yi liggéeyuñu te amuñu jom. Te nag bàyyil xel benn affaire de, ñu ngi naan ay maire, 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 mais on a trois députés. Fatou Bintou Ndiaye député maire la.
Khadiba.
Kon kooku Khadiba maire la, il paraît, ah.
Député.
Député waaw, ak comment dirais-je, Maram Camara. Est-ce que ñoom bu ñu defoon collabo, Diamaguène du changé? Yoroo xaalis bay def sa poche, mais yaa ngi toog ci parlement bi di wax li ngay wax yëpp, bay naan ndox, def ko sa gox, def ko sa dëkk. C'est-à-dire soit je suis désolé quoi, pour wax la benn affaire rek. Man ñi merloowuñ ma, mais dama leen a yërëm ndax àdduna bi dafa gàtt. Su ma nekkoon maire man tey, ñu def ma maire de la commune, dinaa fexe ba jaayante. Suñ ma foolee sax ne kii nekkatu ko, ñu ne sa waay kat liggéey na. Ku ne xam ne ni Diamaguène lii ak lii la soxla, te ñoom ñoo la gën a xam loolu. Sa waay yow yaa ngi toog di imaginer Diamaguène lan ak lan la soxla. Ñu yàgg fi am ñu ñuy nax. Kon bu ñu ñëwee ba nekk màgg nag ba sax sikkim, war nañ mën a fippu, war nañ mën a fippu. Te ku dee ak sa bàmmeel, yaa ngi dégg, Diamaguène moo ma ñor. Te billaay wallaay wa taala, je ferai le tout pour Diamaguène avancer, parce que man bu avancé wul sama défaite la. Voilà, bu avancé wul sama défaite la.
Tey gis nañ ni ay artistes, des fois nga gis ay artistes yoo xamante ni dañuy engagé wu dem ba dugg ci biir langue politique bi. Tey Buzz MC mën nañ ko xaar tey mu samp ndëndam laaj mairie bi wala?
Waaw, mais xam nga mairie bi mën naa ko jël. Jàng naa, du ma analphabète, parce que maire du lenn lu dul gestion bu nice rek. Maire lan la de, vote dama voté leen budget, lii temps la, naa ko jox ñu ko yelloo. Bëgg naa lii temps, jox nañ ko nii. Te banlieue bi, man banlieue bi Diamaguène soxla ñu maire boo xam ni dañuy jaay ni dafa taaru wala dañuy jaay ni il est quelqu'un wala maîtrise na français. Ñu xam que lañ soxla Baye Fall koo xam day xam ne ñii lekkuñu, mu ñëw def fa lekk. Xale yi liggéeyuñu, drogue baa ngi bëri, nga ñëw ci xale yi jël leen ci usine ñuy liggéey. Yaa ngi dégg, booy amuñu temps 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 nga def lii. Ah booyee de tey imaginer sa koñ booy fu doon agressé, boo ko jëlee utal ko liggéey bi boo xam ni 50 000 lay fay, 50 000 sax lañ koy fay.
Day bàyyi.
Day bàyyi, day dem takk soxna, defar néegam.
Kon donc taux de chômage bi mooy créer lépp, mooy créer drogue bi ci dëkk bi, rayante bi, jamante bi, cas de viol yi, booy dem di càggatu fii, leneen ak leneen. Léegi mooy fu mu ñu doon waxee waxtaanee sànq rek, ki nga xam ne moom moo tey di dof dof ba am corona, wàllu la ko, wàllu ko keneen, keneen ba wàllu ko 1000 personnes, moom moo gàddu ak 1000 personnes yooyu yëpp. Kon tamit ki nga xam ni alalu nit ñi, jirim yeeg ñi nga xam ni amul lu ñu lekk, nekk seen kër di dund sutura, ñi nga xam ne tey bu leen fa corona ba fekkoon sax garaawul, ñoom nañu lekk, nga jël seen xaalis def ko sa poche. Kon kooku yàgg ku corona tay ko yéen a bokk àtte. Donc c'est ça le problème. It's time nag Diamaguène Sicap Mbao, pa mère, xale bu ndaw ku judd tey sax, ñu xam ni dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Ay dil la rek, ay dil kese la.
Ok, ay Ay deal kese la.
Voilà.
Peut-être dernière question mooy doon affaire drogue bi. Temps yi dégg nañ ko mu am ci dëkk bi ci période bi nga xam ne période couvre-feu la. Mais tey en tant que acteur de développement, mën naa ko waxee noonu, aussi porteur de voix. Tey nga nekk si biir commune bi, ñu nekk commune boo xamante ni macha Allah am nañu ay jeunes, te dañoo war a xam ni suñu jeunes yi tey ñoom ñooy avenir commune bi, ñoom ñooy avenir dëkk bi. Par rapport ak drogue bi tey, ban message nga leen di lancer?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax sànq rek, taux de chômage day créer drogue. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni boo xëyee rek jël sa mbalit sotti ko sa buntu nekk, bu yàggee du nekk paan, oto mbalit ngay woo. Tey man ak yow mun nañ bokk même génération, mais maturité yi mun na bañ a bokk. Mun nga dem seen kër, saa saaga la dal sa kaw, nga muñ loolu. Chargé woo gaz bi, dara amu fi, nga muñ loolu. Ma dem sama kër fekk ñu dëpp cin, sama yaay wax ma loolu, aw ma lu ma def, ma génn dem agressé. Te geste d'agression bu dee ragal nga drogue ngay mottali ko. Donc man maa ngi ciy def lu ma mën, donc maa ngi ciy def lu ma mën parce que man bon du ma drogué quoi, du ma drogué. Yàlla dimbali na ma ci loolu, du sama ngóora nag quoi. Waaw, du ma tux, du ma naan, du ma def yenn affaire comme ni ko Zos waxee. Mais Yàlla dimbali na ma tamit, maa ngi liggéey ci ay boo yoo xam ne tamit maa ngi jéem pour ñu bàyyee ko difficilement nag, difficilement. Am nañ boo yoo xam sax day leer na ñii li ñuy laal drogue bi ñuy laal nii moo bon bi li ñuy tux wala leneen li ñuy defee nii, ñoom bon bi def loo woon ko, dafa am leneen lu leen koy def loo. Donc li ma la wax sànq la rek, nañ suñu autorités yi jàppale. Diamaguène Sicap Mbao suma waa ji sonn nañ, Tivaouane Diacksao sonn nañ. Booy nga gis tey ñuy topp ci daayira yi whatever, foofu lañ mën a divertir. Nañu waxante dëgg, benn booy 17 heures mu samp rajoom di way seen refaal, nga naan kii dafa tardé, foofu la mën a divertir. Kooku boo ko xañee loolu sa kaw la jëm. Léegi ñi ñu koy xam nag xañ mooy ñi sol costume, nekk fa ay député, toog seen biir kër yi def ko clim ba mu neex di seetaan jeunesse bi. Génnal, amoo loo joxe, génnal ñu xam ne yaa ngi mas, yaa ngi waslu ak yaa ngi masaw. Mais mënoo toog di jaay nit ñi sañ-sañ si seen alal, mënul nekk. Mënoo toog di jaay nit ñi sañ-sañ, ah jeunesse bi di yàqu, nga toog amoo ci lenn loo ci def. Ku fëgg sa bureau laaj audience nga wiiri daw. Ah mais nag Yàlla baax na, si kanam raw li bët.
Yàlla baax na. Loolu mooy jeexal émission bi nga xamante ni moom lañ amaloon ak Buzz MC. Ma bàyyi Buzz MC mu joxe mot de la fin am ñu
Waaw, mot de la fin bi rek mooy suñu autorité yi nañu am jom.
Suñu autorité yi nañ am jom.
Nañu am jom, nañu am jom quoi. Jom mooy nga liggéey loo xam boo fa jógee doo sëgg.
D'accord.
Man ma dëkk sama koñ, suñu ma defee maire Tivaouane Diacksao wala feneen, dinaa liggéey loo xam ne su ma fa jógee dinaa sigg, ñoo xam ne kat kii jàmbaar la. Mënoo benn tànk ngay doxee, wutal beeke.
D'accord.
Mais yow yaa ngi doxee benn paaga tànk, yor xaalis jàmm ba pare di raam di laaxatu. Du ma nuyu kenn. Dañuy conscientiser public bi, mooy nañu xam ni don bi fi dugg jaar mairie, ñeneen nañ dem fori, nañu muñ përngalu saabu, nañ ko ut di raxasu, ñu toog suñu kër yi xaar Yàlla. Whatever di siyaar waa El Vision TV, vraiment ay ruyel ngeen, parce que El Hadj lu tax ma gën ko jox respect, y avait presque 4 ans de cela ñu toog mook sama manager ñëpp ñu waxtaan benn concert bu waa mairie doon def. Boobu mi ngi yor troupe théâtrale, kon xam naa ko avant lii. Man damay jàpp ni ci realness, yaa ngi dégg, du ñàkk nag ay yenn affaire yoo xam ne nit mën na la ci teg jël comme buzz. Des fois da ngay dem ñu naan la diw jox na xaalis, diw jox na xaalis, garaawul. Man nañ ma jiñ sax dëmm, garaawul. Man maay basamu jàmm ga. Mais lu tax ma jàpp El Hadj ba ñëpp soxlaa di raasatu xaalis, dafa toog gëm boppam. Moo tax gi nga Yàlla du juum. Wasalaam.
Wasalaam.
Sant bu baax a baax.
Wasalaam. Loolu mooy li nga xamante ni moom la tàggatoo mbokk internautes yi, amaan mbégte ak bànneex. Donc doon leen tëgtal li nga xamante ni moom mooy seen point sur le Covid 19 bi ñu doon amal tey. Tey ñu amoon invité comme kii Buzz MC. Donc maa ngi remercier sama caméraman, sama caméraman. Donc Am Junior, di remercier Lamine, di remercier aussi Boss El Vision, comme ni nga ko waxee El Hadj, donc gëm boppam ah. Parce que lii nii du lu ndaw quoi, en tant que nekk jeune jël ay boy di leen former aussi ñu ciy liggéey. Di ko jaajëfal, di ko ñaanal yokkute, di la ko ñaanal, di ko ñaanal ñëpp. Donc maa leen jox di jaay si beneen yoon incha Allah.
Amiin yaa rabbi.